Ger nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laana allahu raasi wal murtasi, Yàlla rëbb na kiy ger ak ki ñuy gere. Te réew mi li tax mënta tegu ci yoon, ger dong la. Ger moo waral maandu mënta am ci justice bi. Justice nag, àtte nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax lu bari. Àtte dafa nekk loo xam ni lu am solo la ci am réew, bu fekkee ñu ngi koy amal di ko amale ni ko Yàlla bëggee, te mooy ak maanute. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla suñu Borom moo digle ñu maandu te rafetal. Dellu waxaat ni inna Allaha ya'murukum an tuwaddul amaanati ila ahliha fa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Suñu Borom moo digle ni kuñ ci yëkkati responsabilité jox la ko, lañ la jox na nga ko yor ci njëkk, na nga ko yor ci maandu. Boo demee ba lañu la dénkoon ñu laajaat la ko, nga delluwaat leen ko ci njëkk te joxaat leen ko ci maandute. Réew mi nag kenn mësu koo jot ci doole, ci njëkk ci nga ko jote. Njëkk nag bu fekkee ni jot nga ko ci mbir, boo demee ba ña nga xam ne ñoo la wóoloon woon wóolatuñ la, ah waaye bu yow itam maanaam goreel joxe réew, joxe ko, joxe ko. Attekat yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, balaa may indi sax li xadis boobu yonent bi wax, ku ñu wax Ibn Rushdin dafa wax ni atte diggante nit ñi ci ak maandu, mu ni bokk na ci jëfi yiw yi gën a màgg ci ñuy sàkku ay tuyaaba, ay tuyaaba yu màgg moo ci am, waaye nag ci kaw ñu amal ko na ko Yàlla bëggee. Waaye itam nag jeng ci ab àtte itam topp sa bakkan bokk na ci kabaayir yi gën a rëy. Te boo xoolee discours boobu nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def démb, ne réew yu bari yu takk magistrat yi ñoo ko tàll, te loolu mooy dëgg. Gis nga changement bii am yàggul, ni ñuy sensé di sensé di sensé, am na lu ñu bëgg. Li ñu bëgg nag, askan wi ay boromi xel lañ, ay boromi xam-xam lañ. Gis nga nañu buñ jéem a taal réew mi. Yonent bi dafa wax ne àttekat yi ñett lañu: alxudaatu salaasatun, isnaani fi naari wa waahidun fil janna. Yonent bi nee na àttekat yi da ñett lañu, ñaar ñi ñu ngi sawara, kenn rek jëm àjjana. Ñu ne ko waaw yow yonent bi, kan moo jëm àjjana ak ñaar ñan ñoo jëm sawara? Mu ne ki jàng ba xam ne dëgg, di àtte dëgg te Yàlla rek tax, xam ne lu mu àtte dañ ko àtte wat, muy alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin, mu bàyyi xel loolu, kooku mooy ki nga xam ne àjjana la jëm. Ak ki nga xam ne jàng na ba xam ne dëgg waaye dafa jeng. Li war na mu jeng nag, dañ koo joxub xaalis, dañ ko joxub xaalis moo tax mu jeng, moo tax du àtte dëgg, waaye xam na sax li yoon waaye du ko def. Léegi nag kooku jeng na nga xam dañ ko joxub xaalis wala ñu wutal ko ay promotion ba tax mu topp ci ginnaaw nit di ko jaamu, comme ni ko Ngañ Demba waxoon. Ndax nit da ko am dignité, nit ko am dignité laa wax, kenn du la doo doon jaamu kenn ku dul Yàlla. Ab jaam kenn doo, ndax nit ki saa boo demee ba sa moromum jaam bëgg laa tënk, bëgg laa def loo xam ne lii mu lay def loo wóor na li Yàlla suñu Borom bëgg ko, yonent bi bëgg ko, kooku ab jaamam nga. Ab jaamam nga. Loolu kooku sawar la jëm, moo ka koy àttaloo, ñoom ñëpp sawar la jëm. Ak ki nga xam ni dafay àtte te li muy àtte xamu ci dara, mooy maîtriser ko, mooy wa hakama linnaasi bil jahli, kooku itam day def lu xaraam. Réew mii nag ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Bu ñu taal réew mi, bëgg a taal réew mi nag mooy bëgg a génne aw fen teg ko ci kaw dëgg. Dëgg mooy président Ousmane Sonko mii amul lenn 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 lu mu def lu tax ñu war koo bañ. Sénégalais la, fii la juddoo, jàng na, xam-xamam mate na ko, jikko ay jikkoom it mate na ko. Te njiit buñ koy tànn ci ñaar rek lañ koy tànn: xam-xam ak jikko, mooy yar. Boo gisee Alxuraan naan wa ja'alnaa minhum a'imma, defal naa leen ci seen biir kat ay njiit. Waaye njiit yi ñuy mel mu ne yahdoona bi amrina, dañuy gindi nit ñi waaye nag ci sama ndigal man suñu Borom ci lañuy gindee. Yahdoona bi amrina, du ñu seet benn ndigal ak benn ngërëm bu dul ngërëmu Yàlla. Yahdoona bi amrina, yan qualification la ñu am? Lamma sabaru, ba ñu nekkee ay muñkat, yar seen bakkan ba génn seen bopp ci jikko yu bon yépp, ba takkaayu nag jikko yu baax. Wa kaanu bi ayatina yuuqinuun, bañ demee nag ba am yaqiin nag ci Alxuraan, am ko ci sunna, boobee lañu tànn nag def leen ay njiit. Kon bokk yi, suñu njiit lii Alxuraan xam na ko, du ko yàq fenn, dégg nga. Te mboolem ñi nga xam ne ñoom lay bokkal réew mi, ku ci wax Alxuraan wala nga wax xadis danga ko yàq, nuyoo bu baax sax mënuñu ko. Kon ay boromi xel lañu, ay boromi xam-xam lañu. Nañu bañ a taal réew mi. Bañ a taal réew mi nag mooy bëgg a fexe ba samp aw fen teg ko ci kaw dëgg. Loolu nag duñ ci bañ dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat sunu Borom da ko waxoon ci Alxuraan ni ko wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kasiirun fa maa wahanu limaa asaabahum fi sabilillah wa maa da'ufu mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin.
Bari waa na yonent yoo xam ne mbooloo mu bari ànd nañu moom di xeex ci yoonu Yàlla. Te xeex ci yoonu Yàlla, xeex ci sa dignité, xeex ci nekk su gox ñu bëgg la def jàmm. Loolu xeex ci yoonu Yàlla. Xeex ci sa, bari na yonent yoo xam ne mbooloo mu bari man ànd nañu moom, mosu ñoo doye di, mosu ñoo wattandiku. Waaye sunu Borom bëgg na maanaam muñ gañ yor, muñ gañ yor ba tax lu leen maa dal ci kanamu seeni noon, du ñu doye di, du ñu wattandiku, du ñu fayabul ci kanamu seen noon. Loolu muñ mooy tax ñu mën a am loolu. Muñ googu nag tekkiwul ni da nga naan teg toog ne yàppar toog ñu luñ la def nga ne damay muñ. Déedéet, muñ googu muñ ci xeex lañ wax, muñ ci jàkkaarloo ak jàkkaarloo ak seen noon. Bu la bëggee teg lu dëgg, da ngay bañ. Président Ousmane Sonko, kenn ku ko maatee doon candidat 2024 amut. Yàlla suñu Borom dong moo ko te maatee doon. Te Yàlla moom bu lay fal, xoolee nit ñi lay wëlbatiku ñu bëgg la, te kenn du xam loolu luñ la bëggee. Waaw, Yàlla buy fal nit, xoolee nit ñi la ñuy wëlbati ñu bëgg la, te kenn du xam luñ la bëggee. Buñ ci bañ dara nag, lu mu laaj rek nañ ko ci def. Dem ba jeex takk, dem ba jeex takk. Loolu sëñ kii wax doon wax naan bis buñ ci àggee, buñ ci bañ dara, buñ ci bañ dara lu dul dëgg, ku ci dee sahit nga. Maanaam ku dee ci dëgg sahit nga. Boo ci dee dem àjjana, ku la rey mu day dem sawara. Kon nag buñ ci bañ dara, buñ ci bañ, ndax ñii kay nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo, seen intérêt bopp képp képp moo tax ñu koy def. Te réew mi alal jii ñuy jël, mbooloo mu bari bokk ko, ñu koy séddale ay benn benn, di leen jox ay suuf, di leen jox ay passeport, di leen jox ay 4x4. Ba bëkk démb rek am na kilifa bu ñu ko jox ay 4x4 mu di ko delloo. Xam nga loolu ñaaw na ci dund bu seer bi. Boo génnee fii, essence bi ak courant bi, kii bi yu baree baree bare dafa yomb, mais taxes yu bari yi na ko dafa metti. Nit ñi ñu ngi baadoole, sonn nañu. Te gis nga ñu ngi dajale rek, askan waa ngi dajale. Président de la République Macky Sall na xam ne bis dana dikk, du moo ko Ousmane Sonko, waaye moo ko réewum Sénégal la. Na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te bis bu réewum wëlbati ko ci kaw, dana xam ne wëlbati ko nañ ci kaw. Maa ngi taxaw ni foofu bu mel yoon.
Képp koo xam ne dangaa toog ne sama yoon nekku ci, bu réew ma yàqoo yow. Te dañoo toll foo xam ne nag injustice gi dafa ëpp ci réew mi, dafa ëpp. Ndax maa ngi dégg benn yëgle boo xam ne magistrat yi def nañ ko, nee na bu leen kenn attaqué wala ñuy naqarlu lu mel noonu. Ma ne leen, ah, ñun de mënuñoo ñàkk bañ a wax ci yéen, ndax Pape Ndiaye kat daa wax information, ñu jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. Ku màndi, loi bi day aaye ku màndi di dawal oto. Nit màndi, ñu téye ko daal koy bàyyi. Ñaari nit lañu. Waaw, léegi loolu nan lañ koy mën a gisee ba pare noppi ca? Wala dañoo bëgg a def kon wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbu. Nëbb dëgg, boroom xol bu feebar a koy def. Te sëñ daara yi, kenn ku ne xam nga ne xol yu set lañ yore. Li tax ñu yore xol yu set mooy Alxuraan day defar nit, te bis bu ne ci lañ dëkk nag. Daanaka alxamis dong dong ku ci xaw a amuk càggan mel na man, daanaka alxamis nga koy jëlal bañ koo jàng. Waaye ñi ci des ñëpp dañ koy jàng tout le temps. Kooku kon bu yàggee sa xol day set. Su ko defee nag, fi mu ne, fi ñu waroon a fekk Sénégalais yi tey jii may wax ak yéen, mooy Sénégalais yi naka la ñuy def ba kenn ku ne ñu ubbil ko compte bancaire, mu xam ñaata lay am ci pétrole bi at weer wu dee wu ne, ñaata lañ ko war a verser ci compte bancaire. Débat bi loolu la waroon a doon tey. Nga xam ne Sénégalais bu ci nekk waroon nañoo xam kat gaz bi su génnee lan lañ ko war di verser par weer ci compte am. Waaye nag, comme li ma doon wax tey ci suba, maanaam ñun dañuy jàngal aw làkk, mais jàngaluñ ñu xam-xam. Parce que bu ñu jàngaloon xam-xam, nëgë ni fekk na tey ñu nekk ci débat yooyu. Waaye Sénégal, góor jigéen, góor jigéen ci wàllu awra yu ñàkk fayda. Su ko defee orienté nit ñi ñuy waxtaane loolu, mel ni réew mi amul ay borom xam-xam yoo xam ne war nañoo mën a war a wax lu jëriñ réew mi. Su ko defee nag, ginnaaw dem nañ, xam ngeen ne maanaam siècle bu ne suñ Borom dana feeñal jëmm joo xam ne mën naa xeetlu askan wi, waaye nag na fekk ñu xam ko. Parce que xam ngeen ne Mamadou Dia, bi mu fi nekkoon doon laaj réew mi ak bëggoon ñu jàppale ko, booba ñi mu tombeeloon xamaguñu woon jamonoom booba, dëgg-dëgg xamuñ ko woon. Ndax buñ ko xamoon ca booba, kon ñun suñ daara yi tey ñu ngi nekkaat ci beneen domaine, waaye du nekk ci domaine bëgg a defar réew mi. Waaye fi ne réew mi yàqu na genn xeetu yàqu goo xam ne ku ñëw bëgg koo defar sax da nga sonn. Kon nag bu nu Yàlla indilee koo xam ne tombé nañu moom jamono, mu nekk daanaka suñ moroom, ba pare itam jàng la tubaabee jàng, jàng li lislaam digle, mu jàng ko, xam ko. Su wax dëgg Yàlla nag, kooku am nañ occasion pour mën a defar suñu réew. 60 ans yi nga xam ne da koo tardé, am nañ occasion mën koo defar. Beneen bi ci des itam mooy le 14, le 15, le 16 boobu nga xam ne ñetti fan la yoo xam ne Ousmane Sonko ci boppam wax na ne dañuy woote meeting, boole koog woote manifestation boo xam ne dañoo bëgg mu daj réew mi kap. Ni nga xamee ne Firawna ba mu nee tëmb ci biir ndox mi, ndox mi da ko wër ci wet yépp.
Nañu fexe ba wër ndomba nguur gi ci côté yépp nag, ba nga xam ne pexe yu bon yii muy jéem ci président Ousmane Sonko, loola mën a bañ a antu. Ni mu bañee antu nag mooy ñun ñëpp nag ci contrôle judiciaire lañ nekk, te buñ bëggee mu dañ, mu dañ de. Waaye nag saa yu bëggul mu dañ nag, du dañ de. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ay nit buñ bëggee dara soppeeku, ñoom ñooy jóg fexe ba mu soppeeku, mu soppeeku. Su ko defee nag, beneen bi ci des itam mooy sénégalais yëpp nañu fexe ba le 16 na ñëpp indoone, maanaam nañu indoone mbedd yi, mbedd yi na indoone ak i nit. Fexe ba lii nga xam ne bëgg nañ koo teg te du dëgg, ñu fexe ba fanq loola mu jàll ca àll ba. Beneen bi ci des bi may daanee la mooy al oustaz Tahir dafee wax sànq lu am solo, moo tax ndajeem sëñ daara day am solo lool. Xam nga, jox na ma benn xam-xam boo xam ne maa ngi ko doon jàng, waaye bàyyi ma ko xam, bàyyi ma ko xel. Maanaam Yàlla bu la naree dimbali, maanaam tu'izu ak tuuti ja day jàkkaarloo, dalay jox teral la, maanaam jox gi ak tedd nga ji ñooy ànd. Waaye nag bu fekkente ne santoo ko ba weddi loolee mu la defal, wala ngay ñàkk ngor ak jéem a gore ji, tuzilu ak tension, nocc gi ak toroxal gi ñooy ànd. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon su ko defee nag, ñun Sénégalais yëpp nañu xam ne président Ousmane Sonko, bu fekkente ne tey dund gu neex rek la bëggoon, wallahi lancim, giñ naa ci Yàlla ne su fekkoon dana Macky Sall jox ma 5 milliards ma ñëw ànd ak yow, giñ naa ci Yàlla ne dana ko ko jox ngir mu noppi. Waaye bu fekkente ne Ousmane Sonko daa mën a bàyyi lu lépp fa mu doon liggéey, ñu dàq ko fa, mu bàyyi intérêt yooyu mu amoon yëpp, mu bàyyi ko ngir réew mi rek, waruñoo gën a gore nag. Kon nag ñun ñëpp nañu fexe ba taxaw ko ba lii nga xam ne moom lay yóotu, ñu ñaan boole ko ak suñu ñaan nag, ñaan suñu borom teg ko ci loxoom te fekk mu ànd ak wér ak tal ak fekke. Su boobaa nag li ñu bëgg lépp danañ ko mën a saafara. Kon kàddu yooyu rek lañ doon wax, di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp, tàmbale ko sëñ Maam Thierno ak sëriñ daara yi nga xam ne daanaka duñ leen dégg ñuy faral di wax. Ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, ndax bu doon ñun dong du dem. Kon ñun bokkal liggéey bi yëpp di wax ci kuréelu mu dab ak ñi nga xam ne suñuy naataangoo lañ ci mbir mi, nekk suñuy sëriñ daara jiituñu, ñoom itam ñu topp seen ginnaaw, fexe ba ñu leen a fakkastal, ndax njiit kat doo ko jiital pare di ko fakkastal. Kon ñu ngi rafetlu liggéey bi, di jaajëfal mbooloo mi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne danañ jot information yi ci ginnaaw, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب السيئات، إنك مجيب الدعوات، إنك مجيب الدعوات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن. أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك نجزي الظالمين. صاب سهم الله في أعداء الله، صاب سهم الله في أعداء الله، صاب سهم الله في أعداء الله. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، الحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا، الحمد لله رب العالمين. اللهم يا ذا العرش المجيد، إني أسألك بعزتك وقوتك القاهرة على كل شيء أن تكفينا شر الحاسدين وكيد الكائدين من جميع خلقك. اللهم يا من يحول بين المرء وقلبه، حل بيني وبين من عادانا، حل بيني وبينه من عاده، حل بيني وبينه من عاده، ومن أراده بسوء فرده عليه، ومن أراده بسوء فرده عليه.
ومن كاده فكده بسر قولك إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وما النصر إلا من عند الله. وما النصر إلا من عند الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا رب أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وحبيبك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام بيننا والحمد لله رب العالمين. فاتحة مع صلاة الفاتحة وصلاة waay man ñaan Yàlla nangu ñaan gi, Yàlla jotal Ousmane Sonko, xaar ko ci zahir ak ci baatin. Képp ku nar a nasaxal, Yàlla nasaxal say mbir ci zahir ak ci baatin. Yàlla def ko mu doon président 2024 ci kàttanu Yàlla, bi xurmati qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u Ousmane Sonko, wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u Soxna Batoor, wa tu'izzu man tashaa'u Ousmane Sonko, wa tuzillu man tashaa'u Soxna Batoor, biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Ousmane Sonko bi xurmati sayyidina Muhammad, hurmati subhaana. Amiin yaa rab. Yàlla Yàlla nangu. Jërëjëf.